أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hisham nee na musuma gis kenn ku gën a dégg fiq wala xam-xamu faj muy médecine wala shaar muy way ci soxna Aïchatu. Kon gis ngeen ne jigéen ñi naka jàkk xam nañu ne sàkku xam-xam day seen warteef, ñu góor góorlu ca ba war na ca aw lef. Moom la sëriñ bi di wax ca téeréem ba naan: wa kawnahu saadatu sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. Kon sàkku xam-xam ñëpp la war, loolu la lislaam xam. Ibnu Saad wax na ca téeréem ba at tabaqaat, jëlee ci Masruq, mu ne wat naa ci Yàlla ne gis naa magi Quraysh di saxaaba yi ñuy ñëw ci soxna Aïchatu di ko laaj ay masala ci miiraas. Te Yàlla moo santaane woon loolu: wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Kon ku yooyofal xam-xam bëgg koo sikkalu lislaam, da nga xamul dara ci lislaam. Jigéen tam sañ naa daan dooleem ci kaw mu tënku ci njàngaleem lislaam, ci doxiinam, ci waxiinam, ci nekkinam, na tënku rek ci njàngaleem lislaam. Dafa am ci saxaaba yi koo xam ne yaayam ju ndaw dafa demoon tool di góob toolam, mu tere ko ne ko jigéen du góob.
Soxna sa dem ca sang ba sallallahu alayhi wa sallam, kalaame ko, mu ne ko: uxruji fa juddi naxlaki laallaki an tasaddaqi minhu aw tafaali xayra. Demal nga góobi sa tool, soo góobee ba noppi def ca lu baax, mooy génn ca asaka, maye ca, sàkk ca sarax. Waxaat ne: uzina la kunna fil xuruji li xawaaiji kunna, am ngeen ndigal ci génn dox seeni soxla. Moo tax sunu mag ñi xamoon loolu, fonkoon xam-xam, fonkoon liggéey. Soxna Astawaalo, ku ne xam na ne siiw na ci fonk xam-xam. Soxna Maymuna al Kubra ak i bokkam, ku ne siiw na, ku ne xam na ne siiw na ci sàkku xam-xam. Soxna Faati Silla, Faati Silla, ku ne xam na ne siiw na ci liggéey, mook ñam bokkaloon daara. Jigéen sañ na jaayante ni góor ñi di jaayantee. Yaa ayyuha nabiyu ida jaaka almuminaatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wala yacsinaka fi maarufin fa baayi'uhunna. Kon sañ naa jaayante ni ko góor ñi di defe. Te bu ñu demee ci réew bi soowu jant, xam nañ ne dañoo deltu ginnaaw lool ci wàllu googu, jataay bi du ko mate te du ko laaj. Miraas, jigéen am na ci wàllam. Te bu ñu gëstoo la jiitu lislaam, dañ cee gannaawaloon jigéen lool. Lislaam nag ñëw jox ko àqam ba mat sëkk. Am na anam yoo xam ne góor a koy ëppale, am na anam yoo xam ne moo góor ñooy tolloole, am na anam yoo xam ne nag sax mooy ëppale góor. Kon jox na ko cër boo xam ne ba lislaam ñëwagul musu ko woon a xalaat. Te am na ci réewu soowu jant ñuy sikkal lislaam ne dafa tuutal jigéen, moo tax cëram du tolloo ak cërub góor. Te ñoom ña koy wax, am na ci ñoo xam ne dañuy batale bu ñuy bëgg a faatu ne su ma dee sama alal ji nangam ak nangam, këlbu bi moo ko moom, këlbu sama këlbu bi ci kër gi moo moom nangam, moo moom nangam. Ba noppi nag ne dañuy xeexal jigéen ndax mu am cëram. Am na nag taxawaay yoo xam ne jigéen da koo yàgg a taxaw ci lislaam, am ci cër boo xam ne moom rek moo ko am, góor sax amu ko. Mën nañ cee tudd rek yu néew. Ba ci jëkk moo di lislaam ji ba mu wàccee, jigéen moo ci njëkk a tàbbi. Jigéen sañ naa taxaw yëkkati loxoom ne Yàlla, ba mu wàccee diine ji ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, man jigéen maa ci njëkk a tàbbi, te mooy soxna Xadijatu. Ba muy gàddaay ne ca xuntima, nekk fa ak àndandoom ju tedd ja muy Sayyidina Abu Bakrin, jigéen moo fa doon ñëw ca xuntima di leen fa fekk, di leen jox la ñuy mos, di leen jox xabaar ya nga xam ne bëgg nañ koo xam ca Makka, te mooy soxna Asma bintu Abi Bakrin. Kon gis nga xat-xat ya ñu tolloon ak coono ya ak nattu ya bañ fa nekkee, ke leen fa doon fekk ba ñu am lu ñuy xéewloo, di am xabaar yuy tax ñu xam fu ñu teg seen tànk, jigéen moo ko doon def. Ba ca tege moo di minbar bii nga xam ne ci ajuma ji ci la imaam di yéeg jàkkal ak mbooloo mi di xutba, jigéen a ko njëkk a xalaat, moo ko njëkk a liggéeylu, jox ko hadiya sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom da daan wéeru rek ci daatu garab. Mu ne ko: ala aj'alu laka shay'an taqudu alayhi, fa inna li ghulaman najjaran. Am naa nguur soo xam ne ministre la, xanaa duma la defal loo xam ne ci ngay yéeg? Qaala in shi'ti, mu ne ko bu la soobee. Fa amilatil minbar, soxna sa defar minbar. Kon minbar bii ñuy yéeg, bu neexee jigéen mu yëkkati loxoom ne maa ko njëkk a xalaat, maa ko njëkk a liggéey, def ko hadiya ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy law di law ba nëgëni fu imaam di xutba dee taxaw ci kaw minbar. Kon nag ku ne jigéen amul cër wala dafa tuuti wala dañ koy tuutal, xamoo dara ci taarixul islaam. Jigéen sañ naa taxaw yëkkati loxoom ne man jigéen maa njëkk a tuur sama deret ci lislaam. Soxna Sumayyatu, way jur Ammar ibnu Yaasir, xam ngeen ne moom la ñu njëkk a rey ci lislaam. Kon ñi tuur seen deret ci lislaam, bu ñu leen doon seet, ka jël nag way wa ne maa ko jëkk a def, jigéen la.
Kon jigéen sañ naa taxaw wax ne maa njëkk a tuur sama deret ci lislaam. Kaamil alquran bi ba ñu ko dajalee, mu doon benn kaamil, ñu bind ko muy kaamil bi jëkk ci àdduna. Ba ñu ko bindee ba noppi nag, seet ku ñu koy dénk mu saytu ko, sàmm ko. Jigéen lañu ko dénk, mooy soxna Xafsatu bintu Seydina Omar ibn al-Xataab. Kon kaamil bi jëkk am ci àdduna, jigéen lañu ko dénk, moo ko doon sàmm, moo ko doon saytu. Loola jigéen sañ naa yëkkati loo xam ne ndam la loo xam ne maa ko jëkk am. Jumaa ji ñu nekk ci keppaaram, ku baax ke ba mu ko santaanee, tobbi ay sas, santaane ne nañu joxe 28 lañ ci njëkk a dajale. Ba mu dajee di ab lim bu takku, ku ñu wax soxna Awa Sarr, bokkoon ci njabootu soxna Faat Tuut, moom la ko dénk lu mat ren ba déwén, moom rek moo ko denc, yoonu kenn néew ci. Loola taxawaay la boo xam ne jigéen taxaw na ko. Semb bu rëy bi sunu kilifa gi semb it, gis ngeen ne jigéen ñi dañoo tobbiw sas, muy waañu waag la ci aju, ñoom ñoo koy liggéey. Kon xam nañu seen warugar, xam nañ seen taxawaay. Poroxaan soo fa demee, daare maam Jaara ja la fa nekk lépp, daayira maam Jaara yi ay jigéen lañu la xasaayu, ndax xam nañu seen warteef, xam nañ fa ñu teg seen tànk. Kon nag kuy wax ni jigéen amul cër, da nga xamul dara ci taarixu lislaam, xamoo dara ci yoon wi, waaye cër biñ ci am benn cër féetuwu ko kaw. Yàlla nu Yàlla sàmmal sunu kilifa gi, guddal fanam, may ko wér, ba lépp lu mu sumb Yàlla na ko yeggale ci sago te ñu ànd koog moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.